Daal.
Non, li mu fi wax.
Waaw.
Ñemewuñ ko. L'arbitre siffle encore l'avant-dernier combat. Coly Faye à droite toujours, Jëf Jël qui était chez le docteur Ardo. Ici, pour aller chez le docteur, on dit il part chez Ardo. Baba, woneel ma Ardo. Comme ça ñu nekk bitim réew xam kan mooy Ardo. Mi ngi noonu toog ci baar bi. Sol blouson astafurla, sol yére bu violet. Booy paate ba le toog fee nga ko waroon. Jëf Jël, Coly Faye. Ndeysaan, jay na ba ka jay na ba sama jarbaat ba ca France, ca Paris, nuyu naa la. Ndeysaan, damay dox biir Paris rek mu dogale ma.
Ndeysaan.
Ni ma kii di tonton Bécaye.
Ay.
Ndeysaan, kott ma, wax wax yu baax, def teraanga teg ci saa si.
Loolu am na solo.
Kooku moo baax. Ma yooyu dafa neex.
Waaw, dafa neex, dëgg la, loolu mooy yëg.
Réew mu dul sa réew.
Wallaay wallaay.
Nit gis la ah. Jëf Jël, ah, Jëf Jël encore chez Ardo.
Waaw, Jëf Jël, combat bi mën na yàqu parce que bakkan bi bu dee day naaj ci biir, arrêté deret yi du yomb.
Dama ragal ni.
Te tant que deret yi mi ngi génn, moom du mën a bëre.
Voilà, Ardo jóg na taxaw.
Ardo jóg na, waaw.
Ardo, c'est l'homme qui est en violet, en mauve. C'est le monsieur qui nous montre qu'on a vu de dos.
Moom nag bu jógee rek mi ngi bëgg a sérieux.
Waay waay, lui, quand il se lève, ça veut dire que c'est sérieux.
Jox nañ ko victoire.
Waay waay. Coly Faye a gagné.
Waaw, gagné na par abandon.
Par décision médicale.
Waaw, gagné na par abandon.
Décision médicale.
Ah, médical, waaw.
Ah oui, parce que docteur bi moo ko ni mënatoo bëre.
Waaw, su boobaa dañuy jàpp rek ni moom moo gagné victoire bi.
Léegi c'est Coly qui a gagné.
Voilà, mi ngi noonu, waaw.
Voilà. Coly Faye numéro 2 vient de battre.
Xale bu am avenir la nag.
Par décision médicale.
Médical, waaw. Xale bu am avenir la parce que dafa nekk xale di jàng bëre ba pare am jomi bëre. Moo tax ma am yaakaar ni su fekkente ni kon nañ ne di nga ko encadré ci kanam tuuti, war na mën a def résultat yu baax a baax yu ko def champion ci biir làmb ji.
Coly Faye.
Waaw, Coly Faye, waaw.
Maintenant, il nous reste le grand combat qui doit opposer Papi Général de l'écurie Manga 2 à Doomu Jalaaw qui est à Rufisque. C'est dans la banlieue. Mais Rufisque, c'est une capitale, hein. Parce que Rufisque faisait partie des quatre communes. Il y avait Saint-Louis, Gorée, Rufisque et Dakar.
Waaw.
C'était ça les quatre communes. C'est Lamine Gueye qui a arrêté ces anomalies-là. Parce que le Sénégalais, c'est le Bon, mbokk yi, ñu xool publicité dellu si waat. On regarde la pub et puis on revient.
Ndox mu sell bi di eau minérale ñu duppee ko Maana la ñu taxawal ci atum 2010, mu antu ginnaaw liggéeyu benn doomu Sénégal ak ay partenaire am yu waa réewum Espagne. Waaye forage bi tax nag ndox mi sell ànd ak qualité, ñu ngi ko jëfee ci atum 2011 ca zone de captage ca Ngekoox, mu samonte ak ay règles yu waa bitim réew yu codex de l'eau bi autorisé nag mu jël turu Maana ci kanamu àdduna wërngal këpp. Maana doon na eau minérale bu ànd ak qualité yu mucc ayib, njëg li méngoo lool ak nafa bépp doomu aadama.
Allo, sama doom.
Waa yaay, yónnee naa la xaalis bi ah.
Jërëjëf, sama doom.
Waa gaawal gaawal jëli ko yaay, agence yi léegi ñu tëj de.
Waaw, maa ngi dem léegi nii.
Tëj na soxna si, tëj na.
Am na lu gën a yomb ci Money Express. Bés ni ki tey, Money Express indil na leen carte bancaire Jim Money Express ngir gën leen a yombal seen yóbbante xaalis. Carte bi di nga jot ci lu gaaw si bépp yóbbante xaalis bu jaar ci Money Express, nga mën ko jël bés bu ne, saa su ne, ci gàpp yu ñu màndargal Jim Yomowa. Di nga mën a yaxanal sa xaalis te it def say dépense ci magasin yi ak station essence yi. Te it képp ku yónnee xaalis dinañ ko may lu toll ci 10% ci bépp njëg bu ñu yónnee ci carte yi. Teg si di nga jot SMS bu lay xibaar ci lépp lu jëm ci yónnee bi. Ngir bépp leeral, wooteel ci 33 869 12 13.
Money Express, l'Afrique a son transfert d'argent.
Léegi ñu dellu siwaat ah Pala.
Waaw.
Damaa gis layu bi. Baaba, jox ma layu bi.
Waaw.
Ñu def ci poftan.
Poftan, waaw.
Waa, lii lan la tekki?
Waaw, xam nga poftan am na ci mbër yoo xamante ni dañ koy, bu ñuy génn seen kër, dañ leen koy tegal ñu joggi ci seen tànk.
Waaw, loolu pour lan la yow?
Wane ni Waaw, wane ni Wane ni bu fekkee def nañ la ay liggéey ak yooyu, moom poftan da koy toj.
Pala, yow bëri nga. Xam nga lii lan luñ koy doyee? Ah bon?
Léeg-léeg tamit dañ lay digtal ni la booy dugg ci biir géew bi na nga ko yor ci lu mel ni layu wala nga teg ci sa tànk wala xob yi.
Waaw.
Loolu tamit day dindi takk ak yi nga xamante ni moom lañ la def. Maanaam poftan daal bokk na ci li nga xamante ni day yàq ay liggéey.
Day yàq liggéey.
Waaw, maanaam liggéey boo xamante ni def nañ la ko wala nga xalaat ni dañ la takk, nga joggi poftan bi wala ñu lal ko nga teg ci say tànk. Yooyu yëpp da koy toj.
Donc nos téléspectateurs de l'extérieur, ils regardent le plat traditionnel là. Chez nous, on l'appelle layou.
Layu, waaw.
C'est le plat traditionnel. Et puis il y a des... Mais ça, moi, je sais pas comment on dit en français, hein, les paftan là. Bon, c'est les fruits, je sais pas si c'est des fruits. Non, du fruits. Les fleurs.
En tout cas man jàpp naa ne daal poftan moom lu yéeme la même bu
Am bàyyi yi may def. Bon, ça c'est pour, comment dirais-je encore? Nga ne pour lan la? Pour
Pour maanaam li toj gàllaaj, waaw.
Toj gàllaaj.
Waaw, li yàq daal.
Oui, quand on t'a marabouté là, ça peut effacer tout.
Waaw, day détruire.
Voilà. Tu sais, les lutteurs, eux, ils sont marabouts entre eux. Bon, et boy yow Mbartin et am Mbartin, aywa aywa, ngi noonu Mbar ci loo ne.
Waaw Bécaye, maa ngi sant Yàlla bu baax, julli ci yonent bi, sant ñama ñaari waajur, di gërëm waa Ngunjaan yëpp, di sant waa Ngunjaan.
Waa fan?
Waa Ngunjaan, Ngunjaan laa dëkk, dëkk Mbaye Jon.
Ah d'accord. Mais ci loo ne nag?
Waaye maa ngi sant Yàlla.
Defetu keroog bi kontaan ma ci yow.
Non, métti nga ma torop, Bécaye.
Ah.
Non, métti nga ma.
Yow koo bëreel yóbbu ko top 5.
Waaye gis nga ku ma jël yóbbu top 5, waa ji ñëw rek yóbbu ma top 5.
Cat la, cat la.
Non, yal na mu yem foofu.
Na yem foofu.
Yal na mu yem foofu.
Voilà.
Li may ñaan li nekk ci kanam yal na gan loolu yëpp li ma passé. Di sant Mbaye Jon bu baax. Di sant Mbaye Jon.
Mbaye Jon men.
Jàpp na ci combat bi bu baax.
Ah, Mbaye Jon daa baax.
Di sant Ali Niang ak Ibra Nas ak Ibra Touba.
Ban Ali Dia?
Ali Niang.
Ali Niang.
Ali Niang ak Ibra Touba ak Ibra Nas. Di sant Sidi Ndiaye Pikine. Booy Pikine laa, Bécaye.
Ah, yow booy Pikine.
Booy Pikine laa ba pare ma nekk Kasoor. Medina bi dama fi bare ay supporters.
Ah bon, voilà les deux lutteurs là qui doivent s'affronter. Celui qui est avec le pagne rouge, c'est lui, Domi Dialaw. Voilà, on est en face avec Domi Dialaw. Regardez maintenant, on est au préliminaire des maraboutas là. C'est ça. Et boy, continue.
Père, mais père, bu ma sañoon bu FM Sénégal tegatee la ma bokk ci nag. Nga dugal ma ci bu ma sañoon FM Sénégal bu tegatee ma dugg ci.
Waa lambam non mbaar Bàyyil noonu dama mer sax.
Loolu laa bëgg, bilaay walaay.
Après yoon dinaa la jël.
Dégg nga.
Waaw.
Maa ngi sant Yàlla bu baax, di la sant yow mi. War na Yàlla, gars yi dañ may woo di ma naan Bécaye de la bëgg.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Maa ngi lay sant bu baax, Bécaye. Di sant sama supporter yi, di leen jéglu nag bu baax a baax.
Am na ku lay téléphoné, nee ko duma ko wuyu, bañal. Daf la bëgg a yàqal sa wax rek.
Bàyyi ko moom.
E jëlu la.
Di jéglu sama supporter yi bu baax, di jéglu ñëpp, ñoom ndey din bayuma kenn ak ñi muy àndal, ak ñoom njoogu bayuma kenn ak ñi ma dëkkal. Dañoo sonn ci man.
Voilà, c'est Papi Général qui verse de l'eau sur son corps.
Bilaay walaay.
C'est le Sérère. Il habite dans les îles.
Moom pare na bu yàgg.
Père Papis lañu àndal tey.
Regardez les cornes, ça c'est des cornes.
Waaw.
C'est ça le cumikaay. Voilà. Et bon yow Bar, merci hein.
Papis pare na, pare na.
Waaw Bécaye, jërëjëf.
Ñu def noonu.
Sant naa ñëpp, gërëm ñëpp. Yal na nga gudd fan, Bécaye.
Waaw.
Jërëjëf, merci.
Merci.
Merci fils.
Am ma bàyyi ma teel. Booy xoolal, bëre nga ba pare, bàyyi ñàngal bi.
Ñangal damaa ñaaw rek.
Ñàngaloo, da ngaa ñaaw.
Damaa ñaaw, waaw.
Waa na nga def?
Maa ngi lay nuyu, Bécaye.
Yaa ngi ci jàmm?
Ñoo ma sant Yàlla ju seen gërëm sama ñaari waajur.
Mais yow daanoo waaji de.
Ah, dama ko def.
Da nga ko gaañ.
Dara moo raw daan.
Déedéet.
May gërëm maître Medouwa Samb, avocat la bu ma jàppale la, sonn naa sama adduna trop fan yii passé. Moo ma si génne, sonn naa trop. Maître Medouwa Samb, maa ngi lay bëggee, maa ngi lay sant di la gërëm, Yàlla Yàlla fay sa xol.
E yow taxawal. Yow diggaw ma fi woon jën.
Ah.
Diggaw ma fi woon jën.
Man ankay.
Anamu?
Yaa ko jël siwul.
Yow waay, ban man naa koy jël si. Waaw yow.
Bécaye.
Man bu ma ko jël si, boo ma bëggee may jën da nga ma koy indil.
Sëgër laa xamul.
Boo ko laajtee xam.
Xam nga ñun tefes laa xam ci kaw gi dara. May bëggee waa Tànja Gambie. Waa Tànja ay ñoom Mara.
Mais combat bi metti na.
Nii la mën a mel. Ndax ñoom Mara dañoo sonn si combat bi, ñoom Mon Mbacke, ñoom Big Moïse. Waaye waa Tànja yëpp daal maa ngi leen di bëggee, di leen gërëm ñoom ñëpp, ku si nekk si tur sa sant.
Way c'est doomu Jalaaw.
Di gërëm ñoom May bu Baxaaw, ñoom Zuma, ñoom Aïda.
Mais sa turandoo ngi nii ah, sa turandoo ngi nii.
ñoom Ndeye Sela, ñoom ñëpp may gërëm. Kii dama koy bàyyi Yàlla mu fay xolam. Ci man ak moom du tay rek, démb la woon. Sama turandoo moo jiitu sama xamante ak moom. Damaa tuddee sama bopp soo xamante ak moom.
Ah, nandite ah.
Waaw. May nuyu waa Baxaaw yëpp ak waa Tànja. Njoon ma ngay bëggee baax baa mi njoon di nga wax Yàlla Yàlla may ndam, may ko mbaam am si ndam.
E taxawal yow, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Maa la xam nga kii nandite lay def.
Waa gaaw ñëw.
Nandite lay def.
Xam nga bitéel yi bu dee noonu mën a nar a mat juróom.
Waaw.
Ñu tere ko. Nga def ko ci mbuus.
Ñu tere ko mu ne indi lu ëpp juróomi butéel.
Indi litre, 10 litres.
Indi, waaw, parce que règlement waaw, léegi règlement bi dani lu weesu 1 litre 50 waroo ko indi ci géew bi.
Xam nga lii buñ continuer 10 litres yi day ñëwaat. Waaw.
Ñu tere siwo yu ndaw yi, tere bidongu 5 litres yi. Kon su jëlee saako bi def ci lu mat 3 litres, CNG ñi ngi koy xool, su boobaa dañuy jël note.
Waaw.
Après mën nañ ko ci sanctionné.
Non, duñ ko sanctionné, dañ ko naan bu ko defati. Parce que ah mais
Ah kay, parce que butéel boobu 15 % la.
parce que normalement lii mat na ñaata litre normalement? Et bon, mais garaawul. Sama fils la, baal leen. Et bon, yow ñëwaatal. Léegi yow loo wax ci combat bi yow ak Jëf Jël?
Bécaye, combat bi man na ma bari de.
Ah,
Casamance Madi. Waa Casamance. Mulompul Guno.
ñoo la jox yi.
Guno Mulompul. Carrefour. Sédhiou. Madi bàyyi ma ñëpp, may sant waa Casamance yëpp. Di bëgg sama gaay waa dal jàmm, sama mag ay ñoom Daouda Yade, ñoom Elzo, ay ñoom Mama, ñoom Yeba, ñoom ñëpp. Waa Assane Gueye ma koy bëggee bu baax nag.
Voilà, c'est lui le parrain.
Moom si Baxaaw. Ñoom ma leen bëgg, mais combat Bécaye faa mu demee nii quoi.
Ah, waaw.
Damaa jógee si ay tolof tolof yu métti. Bu defee na mais trop xam nga jàmm lu ko suñu borom teg faa mu nangoo ko waa Yàlla waa def ay nattu. Maa sama doom lay Ablaye Diop.
Yan nattu?
Xam nga rek nattu problème, xam nga rek affaire xale. Xam nga rek affaire xale. Man ak moom Yàlla teg ñu ko mu nango, waajuram nango, sama waajur nango. Man ak moom nag dañoo yàgg. Mais yaakaar naa dépassé naa yooyu, maa ko mag.
Mais léegi bàyyi ngeen yooyu.
Ma ñaan Yàlla bi su ndox mu sedd ku ma si mën a jàppale coow rek fu mu sedd rek nga jàppale ma si.
Waaw. Xam nga ni boo demee ci làmb ji di nga am xaalis te doo am problème.
Doo doon problème.
Ah, moo gën.
Mais bëggee waa chambre de waa Rebeuss, chambre 4, chambre 39, chambre 3, papa Ida Fall, sama papa ma koy bëggee.
Booy fexeel ba bul dellu Samba 39.
Sama papa ma koy bëggee, sama papa Ida Fall ma koy bëggee ba Ndongo Fall sama may bëggee ñëpp daal, may bëggee Fandiaye Yalda.
Way, c'est lui doomu Jara.
Fandiaye Yalda donc Yàlla Yàlla fëgg sa bopp nga jóge jàmm. May bëggee Pangor moo ma ñëw vert orange bi, sama drapeau vert orange. Ak ñoxor moo ñëw lii. Flocage yi yëpp moo ko ñëw jox ko sama gaay ñoxor bu jàmm gën. Sama gaay ay ñoom jëliggéey ay solo sama jabar wala tuddee victoire bi jëlal lépp. Ma may bi baxaa ñoom big gaay yëpp sama gaay ma leen koy bëggee. Fii fa wala tuddee victoire bi jëlal.
Merci.
Yaa ko moom ak Père Maxime Margane.
Mais na nga ñu nuyu sa papa nag.
Ay ma bëggaay Ablaye Diop. May bëggee autorité Thiaroye Géej yëpp, autorité Thiaroye Géej yëpp maa ngi leen di bëggee, ku nekk jàpp na si combat sonn nañ ci trop.
Général a ngi noonu. Ak doomu Jalaaw.
Waaw, ma bëgg Ablaye Dieng mais foofu sonn na si combat trop.
Et Coly. Merci.
Bécaye faa ma wax yow bii laa ko da nga xam ne trop trop ma jugee rek.
Pape Coly.
Barki Serigne Fallou Mbacké Thiaroye Géej ba sonn amu fi sonn. Doo tala fi jógee ku nekk sonn ku ne man yaakaar naa dama taxaw di ko am bëri bëri. Barki Seydina Mohamed sama rakk yi dafa war a bëre Modou Lo Junior. Mag Baye Mandione Junior, Yàlla leen Yàlla may ndam.
Waaw, xam naa ko.
Jël bi set wicc. Ma lay wax ni mbëri Thiaroye génération bi soog a bu ñu déglu saytaane yi, bu ñu déglu waxkat yi, ñoom ñëpp ay ñoom Géra, ñoom ñëpp Yàlla Yàlla may ndam. Bu mbëri ndaw génération bi soog a Thiaroye, bu ñu déglu mbër mu ndaw ay ñoom Fall, ñoom ñëpp Yàlla Yàlla may ndam. Photo ma la nag sama famille ñoo ko defar jox la ko. Photo bi sama waa famille ñoo ko defar jox la ko, dégg nga.
Ndeysaan, rafet na trop.
Sama combat fay biram la woon.
Waaw.
Nga ma laaj ndax mën naa ko daan wala mënuma ko daan. Léegi yow man kan laa war a bëreel?
Yow.
Waaw.
Waaw, da ngay avancé nànk nànk rek. Da ngay avancé nànk nànk rek.
Waaw, kan day si xel kan la joxe.
Waaw, dinaa la ko wax ci pet.
Ma wax ci pet. Waaw, ma wax ci pet. Waaw, kon nag bi na saf nag. Autorité Thiaroye Géej yëpp ma leen di bëgg, ñoom ñëpp jàpp nañ ci combat, ñoom ñëpp. Luy yóotu Yàlla nga jot ñoom ñëpp. Waa dal jàmm récupéré ramba sama gars yëpp. Thiaroye Géej yëpp ma leen di bëggee. Ay solo sama jabar fa Ndiaye yàgg jëlee victoire bi yaa ko moom. Suba Saliou Bamba maa ngi lay bëggee, sama gars, sama doom day ma ne yàgg na buulaal.
Non, keneen toog. École kaay. Ndeysaan, ñaari mbër yaa ngi ci digg géew bi. Il ne reste que le grand combat.
Combat bu nar a gaaw.
Qui doit opposer Coly Faye. Non, qui doit opposer Doomu Jalaaw. Coly Faye vient de gagner et puis il y a un autre Coly Faye, le numéro 1. Am doo ñëw fii tuuti ci Coly Faye balaa combat bu mag bi di commencer.
Di nuyu waa Thiaroye Azur, waa Pikine yëpp, waa Joal, waa Fadiouth, waa Palmarin. Di sant Yàlla bu baax ci victoire bi nga xam te ni sama turandoo am na ko tey.
Et Baba Coly Faye gëj nañ koo gis, waaye ñëwal nga wone ko.
Vraiment kontaan naa trop. Aussi lamb ji nga xam te ne moo fi amoon temps yii passé, maa ngi encouragé Balla Gaye numéro 2, di félicité Bombardier nga xam te ne ñu bokk petite côte bi. Doo Balla Gaye numéro 2 bu mu découragé, champion la, def na fi jaloore yu nekk, bu si découragé ne entraînement, Yàlla dina ko mat combat. Di félicité Bombardier bu baax, di leen gërëm yéen tamit, di leen sant aussi.
Bombardier, le nouveau roi. Waaye yow foo ne?
Waaw, le nouveau roi de Man maa ngi fi, maa ngi fi.
Eh am. Ah, yow foo ne nga ni?
Man maa ngi fi, maa ngi entraîné.
Waaw.
Mu ngi may wax ay combat.
Mais lan moo tax sa combat jafe?
Gars yi ñoom ragal rek. Gars yi ñoom ñoo ma ragal, mais xam lu ñu ragal nag vraiment.
Ah.
Pala mi xam na si dara.
Sa combat bariwul.
Bon, dox nañ fi samay combat yu bëri, maag ma am na ko bëggoon, taxawul. Man ak Alexis numéro 2 am na promoteur bu ko bëggoon, taxawul. Te man bëre laa bëgg, dama bokk si làmb ji te mënu ma see génne. Amul li ma deful si làmb ji, yaa ma dégg. Amul ku ma daanu si làmb ji. Mais tey ji su ma toogee mbëri di ragal bëre man, xaw ma lan la quoi. Te man bëre laa bëgg, mooy sama métier. Yaa may dégg, yoo xam nga si dara, yàgg nga maa seetaan, jaloor ma xam nga ko. Man daal maa ngi fi, bépp mbër bi nga xam ne amul combat, xeeb ma kenn, bañu ma kenn. Ku dëkkul Pikine, dëkkoo Joal Fadiouth, Palmarin, damay bëre ak yow.
Da ngay bëre ak moom.
Waaw, damay bëre ak yow.
Dëgg la. Kontaan nañu ci yow. Kàddu bu mujj bi lan la? Balaa combat bee commencé.
Kàddu bu mujj bi di ñaan Yàlla def Sénégal jàmm si nisu saxbaan bi ñu nekk. Yàlla def fi jàmm, def fi xéewal bu bëri, lépp lu ñu fi wax dëgg na fa am, Yàlla bu fi am, Yàlla na fi jàmm rek am. Yàlla yàggal sama yaay bu baax a baax a baax, mu gudd fan te am wér-gu-yaram. Mais nuyu sama mag ñoom Modou Faye, Issa Mbour, di nuyu sama benn copain bi am te moom laa am ci copain, ñu koy wax Madiagne Gonoun, sama copain la Madiagne, Yàlla may ko wér-gu-yaram bu baax, wér bu wér wér wér-gu-yaram bi am te bu am tolluwaay. Di ñaanal aussi Pape Général, ñu bokk benn dëkk Fadiouth, te maa fay dëkk, di ko ñaanal Yàlla may ko ndam ci barke Seydina Mohamed.
Jërëjëf.
Ok, wasalaam.
Merci Coly Faye. Mbokk yi, c'est le grand combat. C'est le grand combat qui doit opposer Doomu Jalaaw qui est à droite et Papi Général à gauche.
Combat bu nar a gaaw la, Bécaye.
L'arbitre va siffler. Doomu Jalaaw, Papi Général, arbitre bi sifflé na. Nga ni combat bu nar a gaaw.
Combat bu nar a gaaw la parce que amul favori.
Ñu ngi ci làng gi de.
Te ñoom ñaar ñëpp ku si nekk am nga ay fort yoo xamante ni boo fa yeggee mën nga am dara. Tey jii ñoom ñaar, amateurs yi du ñu teg ni diw moo war a daan, dañuy laajte rek ku war a gagné combat bi. Boo leen xoolee ñoom ñaar nii sorianto wuñ sax ci poids.
Arbitre bi nee na ko doomu Papi Général. Waaw, li mu takk dafa am seetu.
Waaw, bu amee seetu wala béjjën.
Waaw.
Dañ koy dindi parce que dañuy ragal seetu bi toj gaañ ko, wala mu gaañ adversaire am, wala bu dee béjjën mu jam ko ci dënn.
Waay waay.
Waaw, yooyu yëpp dañ koy sóoraale, moo tax bu ci nekkee rek daf koy dindi.
Coly Faye daan na jëf jël par décision médicale. Ñu ngi demaat. Ah, doomu Jalaaw, Papi Général. Doomu Jalaaw, Papi Général, seeni téere bariwul de ci seeni loxo.
Déedéet.
Ku nekk ngi moytu. Doomu Jalaaw, Papi Général, ñu ngi léewtoo. Manga 2, drapeau Aline Badara Faye. Drapeau Aline Badara Faye. Doomu Jalaaw doon na, ah, Papi Général tànk ba la bëggoon a jël. Doomu Jalaaw bañ na.
Doomu Jalaaw ngi xeex.
Doomu Jalaaw bañ na. Doomu Jalaaw def na changement de pied.
Papis dafa naqaree jàpp nag.
Papi Général doomu Jalaaw. Papi Général doomu Jalaaw. May nuyu député Aïda Mbodj. Waa jigéen ju baax la, ju am kóllëre. Ndeysaan, du leen fàtte le 21. Mooy bisu Lat Diop.
Bis bu rëy.
Stade Iba Mar Diop bi invité naa tuuti lu ko Papi jëlaat na tànk ba.
Ah, jëlaat na
Doomu Jalaaw bañ na, génn na.
Combat bi, il faut que arbitre di vigilant, parce que ñoom ñaar ñëpp, kële dafa mën a tëru doomu Jalaaw, parce que ñi ko fi sàcc ñëpp yegguñu, wala bi ñu yeggee daan na leen ci diggante bi.
Moom Papi Général.
Moom doomu Jalaaw. Mais Papis Général nag doon koo xam ne aussi vivage sem heure bu jàppee sa tànk ngay liggéey, dala fay bàyyi tafu sa wet.
Non, doomu Jalaaw xam na ne Papis tànk bi lay wut.
Moom lay wut, moom lay wut. Fi mu ne Papis da koy xaar mu sànni rek mu
Waxoon na ko ne woon na ko ca lamb ja, ca signature ba, sama tànk rek ngay wër.
Way way.
Jàppante nanu. Doomu Jalaaw dóor na. Doomu Jalaaw dóor na. Doomu Jalaaw, Papis Général.
Papis na moytu ñu téye geñoom.
Papis a ngi jàpp ci tànk. Doomu Jalaaw bañ na.
Ah, Papis a ngi bëre de.
Papis a ngi bëre. Doomu Jalaaw génn na loxo ba. Ña nga ca suuf. Ña nga ca suuf. Waaye tànk bi lay wër de.
Moom lay wër.
Tànk bii lay wër.
Moom lay wër.
Moom lay wër. Sànni na ko, doomu Jalaaw bañ na. Ña ngay bëre.
Ngi bëre de.
Ña ngay bëre.
Ah, léegi nag doomu Jalaaw jàpp na. Ah, Papis jàppatu.
Doomu Jalaaw am na ngemb.
Moo am na ngemb.
Papis am na ngemb. Papis Général, doomi Jalaaw. Yàlla na jël bi leer. Kii daan, yàlla na jël bi leer. Arbitre bi sifflé na, indiwaat na leen ci diggu géew.
Gis nga ko, dafa téye ci loxo bi di ko jéem a fiile pour song ko. Ah, doomu Jalaaw jël na avertissement, sortie délibérée. Kooku nag baaxul.
Mais sortie délibérée amul.
Ah, moom la arbitre bi joxe de.
Arbitre yi tamit dañuy yàq lamb. Ñaari mbër bu ñu songoowee di dem il faut am ku féete ginnaaw.
Ah, loolu moom mënul ñàkk moom. Mais sortie délibérée la joxe. Te nag sortie délibérée baaxul ci mbër mu grand combat, ndax 15% la ñuy laal ci sa xaalis. Te loolu dafa bari.
Ndeysaan, Tafa Leer, Mame Balla. Le 21 la.
Ah, Combat amateur a ngi noonu. Ko combat amateur la, parce que ñaari xale yooyu dañ làmba leen soxla.
Ndeysaan, lamb jaa ngi noonu, drapeau Lat Diop.
Lat Diop, waaw.
Jam ciiri. Boy Ngaay.
Booy Ngaay, xoolal lool rek. Loolu ñaari journée yu ñu boole la. Mu nekk benn journée.
Mu nekk benn journée.
Waaw.
Lépp ak Abdoulaye.
Abdoulaye kenn du moom.
Kenn du moom.
Wallaay ndeysaan.
Ndeysaan, drapeau Baye Demba Faye.
Baye Demba Faye, waaw.
Wiyeseng, xam nga ni këram war na am drapeau.
Ah, waaw.
Ñoom laa bëgg a sargal bu keroogee.
Loolu am na solo, Bécaye. Loolu boo ko defee ñëpp a ciy kontaan.
Ñëpp ciy bëgg.
Wallaay wallaay.
Drapeau Ndeye Naar Thiam, kooku sama jigéen la, mu nga ca Suisse.
Ma nga Suisse.
Bis booba daal bisu Sénégal la. Mbër yëpp nag invité naa leen. Bu keroogee la dëkkante bi nag.
Waaw.
Ba Modou Lo ak Bombardier.
Li jëm déwén.
Ak Eumeu Sène fa la ñuy daje.
Li jëm déwén.
Li jëm déwén, Balla Gaye ñëw sam. Ñu xool ndax Eumeu day teggi wala nu muy def.
Waaw.
Lamb jaa ngi noonu, keroog la. Le 21, Ama Baldé ak Boy Niang takk rek ñaar bi.
Waaw, Ama Baldé, Boy Niang.
Ñoom ñaar ñu ànd rek dugg sóor ci lamb ji.
Maa ngi dégg guy gi naan ma ba léegi ñëwul ci lamb.
Woo, keroog lay ñëw.
Ni ma bis boobu laay ñëw.
Bis boobu rek lay xaar. Bis boobu rek la guy gi di xaar.
Moom lay xaar. Ndeysaan.
Ndeysaan, sama xale yi. Xam nga nag samay xarit lañu ak sos.
Xam nga ñoom ñëpp ku si nekk dafa am loo liggéey ci carrière am.
Yéehée.
Ku ci nekk am na lu bëri loo marqué ci carrière am.
Samay copain lañu.
Waaw, loolu ñoom xam nañu ko.
Ba léegi mi ngi leewtoo.
Ñu ngi leewtoo, waaw.
Papi Général mi ngi jiital ndijoor bi.
Waaw, xam nga doomu Jalaaw dafay xaar Papis. Gis nga ko, daf koy xaar.
Mais xeex bi bariwul ah.
Mooy doomu Jalaaw nag moo waroon privilégié bagarre bi, mais day sóor ñu song ko. Gis nga ko.
Et puis doomu Jalaaw.
Léegi Papis mooy provoqué.
Taxawaay bi na ko seet parce que day def changement de pied. Jël na ko.
Ah, jël na ko, jël na ko.
Papis a ngi koy wéyale.
Jël na ko. Jël na ko.
Jël na tànk ba.
Jëy Papis Général.
Arbitre bi bañ. Naan di toog, xoolal.
Waaw.
Papis dafa garaaw, xoolal tànk.
Dafa garaaw.
Xoolal tànk. Xoolal tànk. Ñoom ñaar.
Fi mu teg tànk.
Waaw, lutte au sol la ñuy def fi ñu toll nii.
Ñu ngi bëre de.
Ah, ñu ngi bëre, ñu ngi bëre.
Doomu Jalaaw chez Ardo.
Ah, loolu doy na waar de. Ñëpp dañu yaakaaroon ni doomu Jalaaw mooy privilégié bagarre, kële privilégié bëre. Kon bu fekkente ni Papis yoxoosu na ko ba dóor ko, na bàyyi xel ci li muy liggéey, parce que koo xam ne day song, bu la dóoree, ah, bu moytul bu dalee dina bu ñëwaat sa tànk.
Waaw. Bëre la de.
Bëre la. Doomu Jalaaw, booy seet combat yi mu bëre yëpp ci at yi ñu weesu, mën nañ ni bii combat moo ci gën a métti.
Moo ci gën a métti.
Parce que heure bu accrochage amee rek moom daan na. Waaw, ñi fi daan ñu mel ni ñoom in Marley, ñu mel ni ñoom Papine syndicat, xale yooyu mu fi dajeel, parce que ñoom ñaari yar yëpp benn yàggu ci. Mais gis nga combat bi mi commencé jël temps.
Doomu Jalaaw toujours à gauche, non, à droite. Papis Général à gauche. Papis Général est à l'école de Manga 2.
Waaw.
Ndeysaan. Doomu Jalaaw daw na jël song bi baaxul.
Song bi baaxul, dafa sori.
Dafa sori ah.
Dafa sori.
Et puis c'est téléphoné.
Te téléphoné, heure boo jógee fu sori dañ lay yëg, song am càcc la. Buñ la yëgee rek baaxul.
Bu Papis mënoon a xeex, est-ce que foofu du ko def?
Waaw, foofu
jëlaat na ko. Papis jël na doomu Jalaaw, doomu Jalaaw bañ na.
Dafa naqaree jàpp nag. Doomu Jalaaw song ko fekk ko fa yombul de. Ah, léegi nag ma ngay bëree.
Papis xoolal Papis li muy Xoolal Papis li muy bëree.
Oh.
Waroo dóor
Xoolal, xoolal ni mu xoolee laaw bi.
Waaw.
Ba jéggi ko.
Xoolal li mu bëre, xoolal li mu bëre. Mi ngi koy wañ. Doomu Jalaaw nag dafa entraîné daal doole ci. Xoolal, xoolal, xoolal li Papis di bëre ci tànk yi.
Est-ce que doomu Jalaaw sax sonnul fi ñu toll nii?
Doomu Jalaaw, Papis. Doomu Jalaaw, Papis Général.
Papis Général dafa naqaree bëreel.
Xam nga takkunu benn téere booy mën a téye.
Booy mën a téye.
Xam nga loolu tam mbër yi dañ ci war di bàyyi xel.
Ci bàyyi xel. Te Papis bi muy ñëw ci géew bi ñetti butéel la indi.
Xoolal loolu. Ndeysaan, artistes yi invité naa ñëpp.
Le 21.
Le 21.
Wallaay.
Sama xale yi, Waly, Pape Diouf.
Ndeysaan.
Ah, na ngeen xam ne bisu Titi la. Yéen ñëpp na ngeen ñëw. Bisu Baye Demba. Bëgg naa ngeen foor ndënd yi. Ndeysaan, Papis Général. Arbitre, gaa yaa ngi bëre de. Waa ndeysaan, déggal géwël yi. Nga làmb bu tollee fii géwël rek ngay dégg.
Ñoom rek ngay dégg.
Géer ñi tiit nañ.
Waaw, doomu Jalaaw warul nangu Papis di ko guider. Waaw, parce que fi mu nekk bu Papis taxawee mu taxaw, su bëree gisoo Papis moo koy orienté fu ko neex. Te loolu boo ko defee songkat toujours mën na laa jël à tout moment. Waaw.
Ñoom ñaar ku ci nekk bëgg a dem.
Bëgg na dem.
Mbaye Gueye Tigre de Fass moo koy félicité.
Waaw.
Keroog dimanche. Arbitre yóbbu leen rek. Ñii ñu ngi bëri. Mbaye Gueye Tigre de Fass, merci.
Waaw.
Doyen.
Waaw, doyen Doyen bu
lu ne def nga ko fi. fii laa ko seetaanoon ak Aline Fall.
Wallaay ndeysaan.
Lamb ju rëy.
Ku ñimee dëgg ñi te woyof boole si.
Waaw. Mooy lamb da ngay demee wet. Dafa mel ne lang gee da leen a neex.
Waa, xam nga ñaari pied droite lañu. Ñoom ñaar ni ñuy taxawee toujours, ku ci nekk da ngay bëgg a seq sa tànku morom pour boo ko bëggee jël.
Pourtant ñoom ñaar ñëpp ay songkat lañu de.
Waaw.
Lu dal Papis Général?
Am na lu ñuy xool ci loxo bi.
Am na lu ñuy xool ci Papis Général. Doomu Jalaaw moo naaj taqal tànku Papis Général. Loolu la arbitre bi wone. Doomu Jalaaw moo naaj bi nu songoyee mu taqal, gis nga tànk.
Waaw.
Mi ngi noonu di feeñ. Papis Général la ngi noonu.
Waaw, Papis fi mu nekk nii, suñu àttee combat bi moom daf koy arrangé parce que day gën a am tuuti oxygène pour mën a dellusiwaat ak ko. Boo ko xoolee, dafa mel ni dafa sàcc waa ji ci tuuti ci coffre, ndax kële daf ko xaw a ëpp volume.
Ñuy fàttali Arena Tour suba la final.
Suba la final bi dox ci diggante Visa ak Mor Yekini.
Combat yaa ngi nii. Mor Yekini moo koy bëri ak Visa.
Ak Visa, waaw.
Yekini 2 Fass Benno dina bëri ak Mbaye Tine.
Waaw.
Bu Mor Fadam.
Fadam.
Gay naa ko Grand Dakar dina bëri ak ñàkk jariñu, mais combat yu neex la ah.
Yu neex moo ci nekk.
Ñaas ñaas bu Balla Gaye dina ci bëri ak Gamou Gueye.
Waaw.
Ah, mais combat yi dafa neex.
Yu noo combat yu méttee ci nekk.
Volcan bu Double Less ak Langsane numéro 2. Boy Jandeer dina ci bëre ak Ambroise. Déggoo bokk Pastef. Ndongo 2. Ndongo Lo numéro 2 dina ci bëre ak Bougane.
Waaw, combat yu neex rek.
Ah, combat yu neex la ah.
Non, combat lamb ju rëy la.
Fii la nag suba. Waaye ñooñu tam jar na noo gërëm.
Iba Mar. Waaw.
Télévision doo yem rek kese ci kay filmel. Da ngaa war a créer spectacle.
Waaw.
RDV bokk na ci ñi ko fi jëkk a def.
Waaw.
Waaw, bravo.
Mook 2S, mook 2S rek laa gis ñuy tëgg lamb.
Tambala sa béy la. Non, ñu tambala sa béy la.
Ñoom ñaar daal.
Alaaji Njaay xam nga ko ndaanaanu.
Non, ndaanaan lu mag la.
Ah, mais Sidi ak Jupiter ak famille bi yëpp ñu ngi leen di encouragé, noonu la.
Waaw.
Waaw. Doon sa baay, doon sa baay bu gën.
Sidi Diagne. Sidi Diagne bu baax la.
Waaw. Loolu la def, góorgóorlu leen rek. Non, Jupi sama fils la, xam na.
Waaw.
Benn baas dafa baaxoon.
Dafa baax.
Léegi bu ma fa demee téere borolok.
Waaw.
Lu ne la may may.
Man bi ñu gisee Kaamil la ma njëkk a may jour bi.
Ubbi trois bi. Loolu lay maye waate.
Waaw.
Boo ñëwee mu dóor la kaamil.
Waaw. Ndax premier combat bi RDV njëkk a tëgg ci combat bu mag teg Tapha Tine, man maa ko signé woon foofu. Mais suñu xamante téeméer la, téere la ma njëkk a may.
Très bien. Téeméer téere.
Téere, waaw.
Man ba may dem mu may ma téere, ba may dem mu ubbi trois bi.
Wallaay ndeysaan.
Ma ne ko jaañ naar.
Wallaay.
Yaay magi Baye Jaañ ak Lapp ak Basir. Ba Papa Général jël na tànk ba. Doomu Jalaaw bañ na.
Jël na ko.
Doomu Jalaaw bañ na.
Doomu Jalaaw nag tey dafa xaw a tey ba mu ëpp. Te Waaw, ki muy bëreel nag dafa féroce.
Mais est-ce que du ki muy bëreel?
Waaw, boo xawee kii tuuti rek mu nax la jowaat loog yow.
Waaw.
Gis nga fi mu jaar ak gars yi.
Il est intelligent.
Waaw, gis nga fi mu jaar ak ñoom saa Kajoor ak yooyu.
Doomu Jalaaw, Papi Général.
Soo ko léegi nag mi ngi xeex.
Waaw. Combat kay bu commencé wul ci xeex, bu yàggee rek xeex ba ñëw.
Soo lay mujj ah.
Noonu la, kontaan naa ci Sidé ak Jupiter. Sama fils it noonu lay def, Abdou Ndiaye. Di courage rek fils.
Abdou Ndiaye,
Man yaay sama patron. Mais nag war nga xoolaat sa bopp.
Yo, ñi ngi xeex xeex bu metti ah.
Ak sama doom ja nekk TFM. Birane, maa ngi lay nuyu moom it.
Oh. Ah, ñi ngi xeex, ñi ngi xeex.
Waaw Non, Papis mooy dóor.
Mooy dóor, waaw.
Papis mooy dóor.
Papis mu ngi dóor, ah, mi ngi dóor dóor yu metti ah.
Papis a ngi dóor, téere yaa ngi
Il faut nga xeex. Su xeexul Papis da koy bénéficier.
Waaw.
Te Papis neexul a bëreel. Gis nga ko ah. Ah, mais nañu arrêté sinon. Avertissement yi ñu xeex. Papis Général neexul a bëreel. Te aussi booy xool dafa gën a am rapidité fi mu toll nii, ndax xam nga moom bërekat tournoi la. Lu combat bi gën a yàgg rek moom day gën a am fraîcheur physique. Gis nga ko, te booy xool dafa mel ni doomu Jalaaw dafa xaw a sonn ci combat bi.
Waa xam nga.
Waaw.
Looloo tax baala. Xale yi ne ñuy dem ci lutte traditionnelle.
Baax na.
Xam nga lu tax?
Waaw.
90 lutteurs.
Waaw.
Kenn jël drapeau ba.
Waaw.
Mais kooku xam nga ni fa la coono yem.
Fa mu jaar ba jël drapeau ba.
Ah.
Mais du caaxaan.
Du caaxaan.
Du caaxaan.
Te boo dee xool.
Waaw.
Seetlul ma lamb yi temps yi.
Waaw.
Gars yi daan yëpp ñooy ñi jaar lutte traditionnelle.
Mooy ñi jaar ci lutte traditionnelle. Ñi ko bëre ba sonn ñëw ci làmb ji. Ñoom ñoo mujjee victoire yi. Wala gis nga ko.
Doomu Jalaaw dugg boobu baaxul.
Baaxul, baaxul.
Ma nga ardo.
Baaxul. Nañuy déglu coup de sifflet bi parce que sifflet leen di tàggale. Su arbitre sifflet nañ bàyyante. Sinon danañu dagg seen xaalis te dinañ ci am ay blessures yu méttee métti.
Papi Général mu fomp.
Ah, dañuy jël avertissement te ñoom ñëpp ku irrégulier lañ leen avertir.
Waaw, Papis am na benn avertissement.
Mais Waaw, te coup irrégulier yooyu dañuy duggaat ci sa biir cachet encore, CNG dagg sa xaalis.
Doomu Jalaaw ñaar la am. Ah bon?
Ah oui, coup irrégulier la, arbitre dafa attaque, ñu kon ne di xeex.
Dañ lay dagg.
Barke, waaw, barke démb dagg nañ ci Ama Baldé ak Malick Niang. Heure bu ngeen yeggee ci saako yi, arbitre sifflé, bàyyantewu leen, bu ngeen xeexee ci dañ leen di dagg seen xaalis. Loolu mooy règlement bi. Moo tax nañ koy bàyyi xel.
Loolu nag yaakaar naa xale yi war nañ cee bàyyi xel.
War nañ ci bàyyi xel parce que lu mu bon bon dinañ jël 15% ci salaire bi nga dese foofu.
Dëgg la.
Te loolu nag xaalis la.
Baaxul.
Baaxul, baaxul, am na fu mu xaj.
Am na fu mu xaj.
Waaw.
15% daa bari de.
Dafa bari, dafa bari, dafa bari.
Papi Général, doomi Jalaaw.
Non, fi mu nekk gis nga.
Doomi Jalaaw à droite toujours, Papi Général à gauche.
Waaw, ba pare Papis dafa ñëw.
Actuellement, c'est Papi Général qui domine sur les frappes.
Waaw, mooy guider combat bi aussi.
Ouais.
Moo koy guider, moo koy natt, mooy déplacé, mooy xool fu baax mu dóor. Loolu nag soo ko gisee ci combat rek, parce que kële dafa commencé sonn, dafa commencé sonn, xëy na loolu moom moo tax. Mais doomu Jalaaw daawul bëree nii. Waaw, tey dafa taxaw rek di ko xaar, te ki muy xaar dafa gaaw.
Doomi Jalaaw kaay écurie kaay baax.
Kaay baax, waaw.
Kaay baax de baax na. Mais pas la kontaan naa ci xale yi Balla Gaye ah, keroog bi Balla Gaye daanoo.
Waaw.
Fans club yi jógunu.
Non, ñoo am na lu ñu wane lu bees.
am Discipline.
Waaw, loolu lu bees.
Waaye loolu mooy, mais loolooy lam.
Ñoom ñëpp dañu toog dal.
Dal.
Benn camp bi ñibbi.
Ñibbi.
Ñu wàcc ñibbi correctement.
ñu wàcc Nànk ñibbi, te ba ma génnee dégguma fa coow.
Waaw, loolu day defar làmb.
Loolu dafa rafet, bravo. Fans club Balla Gaye.
Parce que làmb ji Dafa bari oui.
Baax baax, xaw ma nag ndax danoo jaaxleem déet.
Ah, maanaam jaaxle bàyyi.
Waa am lu leen bett.
Waa am.
Doomu Jalaaw jël na tànk ba, Papi Général bañ na.
Doomu
Waaye wóoyale du am. Ña nga ca suuf, ña nga ca suuf, ay tànk la ñuy bëree, génnaat nanu, génnaat nanu.
Ah nii combat bu metti lañ bëre. Ay lay la combat bu méttee ngi nii. Gis nga ko te Papis jël ba jël tànkam taxul nga daan ko.
Bëree rek.
Gis nga ko.
Waa xoolal ñu arbitre bi sifflé waat na. Waa xam nga bu dee ne supporter yuy jaaxle la am yu leen bett.
Waaw.
Mais ak lu mu mën a demee.
Waaw, rafet na.
Rafet na.
Waaw, nu mu mën a demee rek.
Rafet.
Waaw,
ndaxte am na ñu fi am lu leen bett.
Bu fekkee émotion la ba tax ñu toog ci tribune bi jaaxle bañ a génn làmb ji tamit, jàngat la bu tax.
Et puis li Balla def it rafet na, fekk leen fa mu toog mu bàllu leen, jéggulu leen, encouragé leen. Am na ñoo xam ne seen mbër day daan, duñ fa xaar loolu.
Waaw.
Ay xeer la ñuy wut.
Waaw.
Xoolal barki démb ni kin dóor ba mu dee.
Wallaahi.
Kooku ñi koy rey gàddu nañu responsabilité rey doomi aadama.
Te kenn xamu leen.
Te non, xam nañ seen bopp.
Waay waay waay.
Mais non, ñoom xam nañu seen bopp.
Loolu dara
Loolu rek doy na, ak seen Yàlla baa ngi noonu.
Wallaay.
Ñoom xam nañ seen bopp.
Te làmb dafa am ñoo xamante ne
Doomu Jalaaw, Papi Général.
Combat bi combat bu yéeme la. La ñu waxoon moo ci nekk rek, amul favori.
Doomu Jalaaw, Papi Général jàpp na fu baax. Papi Général, bul génn, boo génnee du baax ci yow. Yéen a ngi biti, bëre ci biti.
Njaw des na xamit ci combat bi de. Aliou Bécaye, combat bi fi muy terminé yéeme na lool. Ah, dafa mel ni dellu na ci médecin bi.
Waaw, xam nga deret juy génn la rek.
Waaw, bu génnee dañuy arrêté combat bi. Oh, na xool crochet yi muy dóor waay.
Et puis doomu Jalaaw mel na ni fatigué na.
Non, sonn na.
Sonn na.
Waaw, parce que doomu Jalaaw dafa doon mbër mu naqaree song. Boo xool xale yi mu daan yëpp, dañ ko doon jël si mu daan leen ci tànkam wala mu jowaat loog ñoom, gis nga ko. Waaye coono la àndal boo xamante ni fii mu nekk nii su réglé wul boobu, Papis dina ko fàq wala mu jaar ko ci flanc yi indil ko problème. Te Papis Général aussi du mbër mu yomb a bëre. Waaw, parce que du la may dara, léppam daf koy gérer.
Dëgg la.
Gisoo ko, mi ngi noonu ci géew bi. Bindu golo la yor. Boo ko xoolee poids bi, taille bi mu yor, doole ji ëpp na noonu, dafa ñaatu. Ku mel noonu gisoo ko, mi ngi noonu ci géew bi di defaraat ngemb li.
Papi Général, doomi Jalaaw. Ndeysaan, may nuyu sama xarit Diène Farba Sarr.
Waaw, kooku xaritu président de la République la. Ndeysaan, borom kóllëre la.
Ndeysaan.
Keroog ba nu ne Macky Sall dootoo nekk premier ministre, keroog moom ca la démissionné. Xam nga loolu mooy nit.
Waaw, loolu wóllëre la.
Loolu wóllëre la.
Wóllëre la, waaw.
Tey jii ministre la.
Wallaay ndeysaan.
Ah.
Ku bëgg dara def dara.
Ay jaw, dama ni ma fekk ko, ma ne ko yow da nga jóge primature, mu ne ah, sama xarit dem na, damay dem.
Wallaay, loolu gor rek ko mën.
Gor ko man.
Waaw.
Moo tax xarit ba fay na ko ko.
Waaw, wallaay ndeysaan.
Kor Marème.
Waaw.
Ndeysaan, doomi Jalaaw, papi général. Metti na.
Waaw, xam naa.
Mais batagul 10 minutes, xëy 15 minutes amagul.
Xam naa ne 10 minutes yi mi ngi jege si.
Ah non, di lii ëpp na 10 ans.
15 minutes yi, waaw, ëpp na 10. Xam naa 15 minutes, parce que ñaari 15 minutes la ñuy def. Su fekkee dara xewul nag, ñu doon leen defal prolongation wu 10 minutes. Après nag foofu la ñuy xoolee avertissement yi ku ëppaleeg yooyu, ñu mën leen a tàggale. Mais loolu yëpp yeggaguñ ci. Mais combat bi fi ñu toll nii dafa toll foo xamante ni naxante la. Ñaareel bi, ku gën a am fraîcheur physique mën nga ko gagné.
15 minutes yi mat na.
Ah, jeex na. Jeex na léegi nag, dañuy dem pause yi.
Xam naa ne waa direction, waa régie nan nu baal.
Waaw.
Ah, ni mu demee la rek, ngeen baal nu. Bu nu mënee yeggale rek. Kan anamu jeeba ci kaar bi. Ah, jeeba yaa ne noonu. Eh non non, mais boy Babacar, léegi kaar bi il faut ma teg fa caméra di xool ñu ne ci kaar bi. Waaye Ali jàngi ak. Ndeysaan, waaye maa ngi nuyu Sala. Sala Ndiaye ma nga Paris ak Saab. Sama ñaari xale yooyu, xale yu jàmbare. Bin demee Zénith jàpp ci liggéey bi.
Ndeysaan.
Waaw, ñooñu samay jarbaat lañu. Saaboo gën a neex ci lu Yàlla bind. Saabu jar na lu nekk. Day ree rek. Waaw, noonu la. Waaw, ndeysaan, kooku mooy mbër bi doon bëre léegi. Mi ngi noonu di ñibbi. Ndeysaan, sama xel a ngi ci Coupe du monde bi. Espagne nag moom liñ ko def. Ma xalaat ne fi di gagné rek. Et bon, ñëwal ci boy bi en attendant. Yow boy, acca. E Baba, jëlal ma boy bi. E yow, bu fi wax direct, yow dafa goo fi yow tojogoo fenn.
Père, six combats la am fii.
Joxal fii.
Six combats la am. Cinq victoires, benn défaite. Baara Tine.
Baara.
Combat Ama Baldé, Malick Niang.
Yow yaay doomu Martin.
Waaw, maay doomu Martin, père.
Ah, yow sama fils nga.
Waaw père, man dama laa bëgg sama xol, père, wóor na Yàlla.
Am ay na.
Waaw, mu ngi woon ba demi-finale.
Ah bon?
Mais cinq combats la, cinq, six combats la am, cinq.
Xam nga Arena Tour 32 combats la.
Waaw. Gars yi nañu ñu bëre, père. Marley Thiès. Armée ana benn baraag nañu ñu bëre, père.
Armée.
Armée dafa daanu, dama daanu, ñu ñu bëre. Wóor na Yàlla, ñu bëre boor.
Ah, combat la de.
Combat la, père.
Yow ñaata victoire nga am?
Cinq combats la, six combats la am.
Ah.
Six combats, cinq victoires, benn défaite. Moo di moo ma daan. Combat Ama Baldé, Malick Niang maa doon bëre demi-finale Arena Tour.
Eh mais kii jàmbaar la ah.
Waaw père, rek sant rek.
Ñaata at nga am?
Père, 89 laa juddu, père.
89.
Waaw.
Xale nga.
Waaw, maa ngi sant waa Bool, waa Bentali, waa ñaari tali, waa Grand Dakar. Maa ngi sant ñëpp, père. Waa Bool ma yokkal di ma yokkal ñaari, père. Père, maa ngi sant sama papa nag, sama papa maa ngi koy ñaanal gudd fan ak wér gu yaram, père. Di sant waa Bentali, Di sant papa Mbaye Thiam, état bi may jàppale.
Mbaye Gueye Ndiaye.
Papa is Mbaye Thiam, père Mbaye Thiam, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax. Abdou Cissé Yaraax, tonton Ndiaw, waa Bool ñëpp ñi may jàppale ñëpp, maa ngi leen sant leen gërëm, père. Di ñaan ba bis nara Yàlla ko Yàlla may ndam. Boo doom Bool dafa am combat la, doom Bool dafa am combat le 22, Yàlla ko Yàlla may ndam ci barke Seydina Ahmed. Di nuyu waa Bentali, sama supporter yëpp, père. Père, sama supporter yëpp maa ngi leen sant leen gërëm, mais maa ngi affaire bi di liggéey. Combat laay xaar, armée na ñëw ñu bëree.
Baba, xoolal paa boobu.
Dama la bëgg, barke Alxuraan, dama la bëgg sama xol. Wóor na Yàlla. Jërëjëf père, merci.
E ki kan la? Yaaku Saar. Yaaku Saar la. Ki du Yaaku.
Yaaku Saar la, waaw.
Arbitre.
Yaaku Saar.
Te daan bëre.
Ancien lutteur.
Baba, yow kii ancien lutteur la woon.
Ancien lutteur, ancien
Te daan bëre ban naan wax Yaakoo ngay naaw.
Kii mi ngi Mujj arbitré combat Khadim Ndiaye ak Ndiaga Diop. Ci la mujj arbitré.
Waaw kay, te combat ba amoon problème.
Amoon litige, waaw.
Ca la gëj a arbitré.
Ca la gëj a arbitré, waaw.
Yaakoo ngi noonu.
Yaagu Sarr.
Moo daan bëri ñu naan yaakoo ngay naaw.
Ma ngay naaw, waaw.
Ndeysaan.
Waaw, ndeysaan, gis nga ko fi mu nekk.
Baax la nag.
Bu baax la.
Bu baax.
Et puis dafa yaru.
Dafa, voilà, dafa yaru.
Waaw, mag mu yaru la.
Dëgg la. Ndeysaan, addunaa ngi nii.
Wallaay ndeysaan.
Ah, xool leen Ancien lutteurs yi ñoom ñëpp tey jii.
nettali rek. Waaw.
Ah, adduna noonu la.
Wallaay.
Xale yi nan ñu xam ne lépp jàmm la.
Dafay jeex.
Ah.
Dafay jeex.
Wala ay adversaire ñooy bokk association tey.
Billaahi, di añandoo.
Di añandoo, reerandoo, waxtaan.
Wallaay ndeysaan.
Ah, yow bu ñu daanee sa mbër ngay rey nit.
Dëgg la.
Loolu, mais il faut ñu dénoncer loolu. Loolu dafa ñaaw.
Fan yële Fan yële njugatin dafa feebar, góor gi njugatin, mais bi ma ñëwee kër Manga, maa ngi fa fekk ancien lutteurs yi ñuy fexe nu ñu ko yóbboo hôpital ak jëndal ko pousse-pousse boo xam ne ci lay toog yu mel noonu.
Dafa doy waar, ah. Góor gi njugatin dafa feebar. Te bu Ndappa dafa feebar.
Bu Ndappa.
Bu Ndappa aussi nañ ko jàppale.
Ku jar a jàppale ngi noonu.
Bu Ndappa ku baax a ngi noonu.
Waaye Non, sur le plan national, international.
Te def na ci làmb ji lu ne. Ah.
Sur le plan national, international.
Gañewul drapeau chef de l'État.
Si, si, moo ko fi njëkk a jël.
Moo ko fi njëkk a jël.
Jël na ko fii ci stade Iba Mar.
Mi ngi tëdd fii ñu toll, kenn mënul kenn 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 kenn.
Loolu yéeme na trop.
Doy na waar waay.
Dañ leen war a jàppale nag.
Dañ leen, mais déwén fan mën la ñuy tëggee làmb?
Loolu nag mooy problème bi as Bécaye.
Ah.
Parce que yaa ngi dégg ni stade Demba Diop mi ngi commencé travaux yi.
Waaw.
Loolu bu xësee am foofu, kenn dootu fa bëre.
Déedéet.
Dégg nga stade Amadou Barry, ñu ni ñoom làmb moom, promoteur kii bi tabax stade bi ni moom mënul garanti làmb foofu.
Waaw.
Soo demee tey jii stade de l'Amitié, xalaatuñu ko.
Waaw.
Kon nañ jàpp ni làmb am na problème.
Te waa Handball bi nee nañu fii kenn du fi bëre déwén.
Fii waa handball bi dañ koy xëccoog ñun.
Waaw.
Ndax ñun benn dimanche lañ fi am.
Ñoom ñoo ko mooma.
Waaw, mais dañ ñu ko boole, ñoom bu ñu tëggee dimanche bi ba ca topp ñoom ñooy tëgg.
Mais lim nay may bari na de.
Moo ëpp.
Ah, ñoom dañ nay may rek.
Seen journée yëpp lañ ñu jox.
Ah, ñoom dañ nay may.
Waa boxe jox ñu seen journée yëpp.
Waaw.
Mais xam nga loolu sax, stade bi sax dafa doyul. Moo tax ma ni déwén làmb, est-ce que dina am déwén?
Est-ce que dina am?
Est-ce que dina am foofu la problème bi nekk.
Promoteur buy signé contrat na nga xool fan.
Na nga xool fan nga ko war a tëggee. Xanaa ñu dem ay Tëngéej, te est-ce que ñooñu dinañ ñu xajal?
Waaw.
Wala ñu dem Thiès.
Wala ñu dem Thiès, balaa ngaa yegg làmb ja tas.
Ah, loolu de mooy problème bi.
La Mbaye Gueye waxoon ministre ba.
Waaw.
Ministre bi ne jam ñaajo laay def stade, mu ne ko balaa ñoo yegg làmb ji tas.
Mais foofu sax gars yi duñ fa dem. Duñ fa dem.
Làmb daal. Iba Mar Diop kii bu nu ko defaraloon.
Waaw.
Lay étage ko ña ngay bëriwaat.
Ah, combat
Doomu Jalaaw, Papi Général. Ña ngay bëriwaat. Doomu Jalaaw, Papi Général.
Ah, ñu ngi xeex xeex bu gàtt ah.
Waaw, mais bu nu xeexee ci digg géew bi sax moo tane.
Moo tane. Tane, ah, ñu ngi xeex de.
Waaw, doomu Jalaaw dóor na.
Ah, jël na ko, jël na ko. Na moytu nooju bi. Na moytu mu nooju ko parce que lii mëninu Papi Général la. Gis nga ko.
Gis nga ko.
Gis nga ko, mëninam la, waaw.
Day bëre. Waaye Papi Général tam physique gu doomu Jalaaw dina ko xam.
Waaw, da ko daan na ko. Daf ko nooju, daf ko loolu la ñuy wax manuel, loolu la ñuy wax manuel. Daf ko manuel.
Lay la la.
Laay laay la la.
Et Papis. Baba, balaa ñoo dellu ak
Non, Papis Général ci la.
Et Baba, indi laat ma élément bi parce que lii dafa garaaw.
Lii dafa mën a bëre. Dafa mën a bëre.
Indil ma Papis léegi léegi Papis.
Mën a bëre de. Papis Général daan na xale yu mën a bëre yow. Ñëpp daan na leen.
C'est grave ah.
Daan na xale yëpp. Dafa mën a bëre. Bëre géej la. Bëre dañ koy jàng.
Nandite la.
Gis nga ko, dafa croisé de loxo bi kal ko. Doomu Jalaaw di bàyyi xel ci kal bi mu manuel loxo bi pousse.
Eh, indil ma ko fii.
Dafa mën a bëre.
Loxo may ma ko tuuti balaa ñoo yóbbu antenne bi.
Le phénomène.
Eh, taxal fii. Eh Baba. Eh, non non non. Non, kay toogal toogal toogal. Eh boy, bàyyi boy. Non non non. Antenne bi day dem. Antenne bi day dem. Eh grand, xajal ma mu xool combat bi. Antenne bi day dem, amuñu temps drapeau. Eh.
Gis nga ko. Da koo fàq woñ ko.
Baba, indi laatal ma ko. Na ñëwaat.
Da koo fàq rek woñ ko.
Xoolal combat bi nga wax.
Technicien la.
Ah, tànk bi la doon jël.
Waaw. Mu ràcc.
Rek mu fàq woon ko. Waaw.
Man dama sàcc tànk bi.
Waaw.
Muy moytu glissé.
Waaw.
Ndax tamit daa sonn.
Waaw.
Moo tax ma ne Bécaye dama jël protéine Bécaye.
Déedéet.
Vitamine C kese lay naan Bécaye.
Dëgg la.
Deux fois kese lay entraîné. Ñëpp ma kat ñëpp ma poids.
Wallaay.
Mais doole ji si biir la.
Dëgg la.
Bécaye, dama sant sama yaay, sama maam la doon mbëroo.
Waaw.
Sama maam dañu am ay 72 ans.
Sama
Sama maam tey journée bi tey. Man ma bu ci sama yaay mu ma yar, sama yaay yoruma. Moo ngi Joal Fadiouth.
Eh, bàyyi jàmm waay yow.
Xam nga dëgg sama maam ma yar. Sama yaay bu may génn sama la chaque la daf may woo téléphone, ma may mujjee woo téléphone sama yaay. Mais dama wax ko mu ndax jooy. Mais ma xoolal sa doom. Benn doom la am Ibrahima, mu ne xoolal sa doom. Man sa yaay pare naa dafa ñëw si man. Kon nag ku parewul ci moom la des. Mu ne bëreel sa maam. Sa maam ma ne moom bëreel ko.
Moom nga bëreel.
Moom laa bëreel tey.
Li nga bëree dafa rëy.
Aha.
Damaa gis nga mujj di xeex, lu tax?
Foog ñu Bécaye, man dama Yàlla baal. Dakar Dakar laa juddoo. Kenn gënu ma fi bandi, kenn ëpp ma fi. Mais star warul di dem bandi. Tant que du fi liggéeyam. Mais Bécaye, dinaa lu bàyyi nit bu ma def fii ci arène bi wala ci Dakar gi, mën naa koo def.
Ci Boy Dakar.
Sama fas may na ma ko. Bécaye, maa ngi sant sama yaay, maa ngi sant sama yaay bu baax a baax a baax Bécaye. Di sant sama papa Christian, ay tubaab ñoo ma si ay gants. Ñoo ma jàngal bés nga xëy ñoo ngi lay seetal pour yëpp a ngi ci ginnaaw. Ñoom Russie yi bitim réew. Jëmi ñoom ak famille am jëmi ñoom nag mënuñoo ñëw ndax seen mag dafa am mariage. Mais Bécaye, kenn du Abdou Ñaaña. Li ma am benn supporter bu dëkk Yoff tudd Abdou Ñaaña. Jabaram mu ngi Kaja, keneen ki tudd Mariama. Bécaye, lu la mën a defal ci àdduna.
Dama lay bàyyi nga jëli drapeau bi.
Lamine Diop, Lamine Diop, tonton André, tonton Jean douanier.
Merci.
Tonton François.
Damay jëli drapeau bi, dinañ waxtaanaat. Jërëjëf Papis. Baala.
Waaw. Bécaye.
Kàddu bu mujj bi lan la?
Waaw, xanaa di am contentement ci man, yaakaar bi nga am ba woo ma fii def ma sa consultant.
Waaw.
Di nuyu nag téléspectateurs yi.
Mais kontaan naa ci,
Waaw, téléspectateurs yi may seetaan yëpp. Rawatina Pikine ga ma dëkk nag, suma waa kër ak sama soxna maam Assou ak sumay frère, ñoom ku mel ni Pape Diop champion d'Afrique. Ak ñoom Malick. Ak suma xarit yi may seetaan yëpp. Di wax rek ni daal bég naa bég boo xamante ni loolu mënu ma ko wax fenn, mais nag li am solo mooy yow it dama lay ñaanal Yàlla nga yàgg fi.
Waaw. Waaw.
Parce que nit nga koo xamante ni da ngaa yaatal, te nit ku baax rek moom mooy yaatal. Bari na fi ñu yor ay télévision, pour nga jot ci problème la.
Waaw.
Mais heure bu ñu ñëwee yaa ngi ñuy xool, di ñu laaj suñu xalaat, doyloo ñu. Kon Yàlla na la fi Yàlla yàggal.
Yàlla na la fi Yàlla yàggal yow tamit. Jërëjëf Pala Ñoxo. Dañuy delloo antenne bi, kaddu bu mujj bi ak le 21.
Aw na foofu rek laa bëgg a ñëw tuuti, ndax dafa am solo ji nga tey 2 fan yi nga xam ne ci la lamb yi am lamb.
Non, non, xaar leen 15 secondes.
Lamb yu rëy la, waaye damay wax ne incha Allahu ñu ngi woo Sénégal gépp, woo suñu bokk yëpp, suñu xarit yëpp, suñu am di jàmm yëpp, le 21.
Fii.
Ñaari grand combat, ndaxte grand combat mënta weesu.
Tapha Leer.
Diggante Tapha Leer Ak Mame Balla.
ak Mame Balla.
Waaye diggante Jam Téeli Ak Boy Ngaay.
ak Boy Ngaay. Fa la lamb yem.
Fa la lamb yem.
Jërëjëf. Kon mbokku téléspectateurs yi, loolu moo fi amoon. Papi Général daan doomu Jalaaw, jël bu leer nañ ngeen jàkkaarloo ak moom noonu. Ñu leen di gërëm, di leen sant, di leen jox rendez-vous le 21 demain dimanche, fii la ak RDV Arena Tour le 21 bu soobee Yàlla. FM Sénégal dellu si ak 2STV, muy drapeau Lat Diop, Titi ak Baye Demba ak Ndeye Naar Thiam. Tey aan ñu koy gërëm baax, di gërëm waa Tampico. Bokk yi, jërë ngeen jëf ci jàkkaarloo.